Kon noonu nga xam ne kon suñu borom defoon na muy jox doomu aadama yi wóolute boo xam ne ni mu waxee ne wala li adillatu tasxiixi, wali yi ñooy tegtalu wérub diine ji. Ndax képp koo xam ne gisoon nga Cheikh Ahmadou Bamba wala kenn ku mel ni moom ci xutbul aqtaab yi, yow kuy sikki sàkk ci lislaam, yow am nga tegtal bu wér a wér a wér a wér ci ne lii rek moo wér. Wala li adillatu tasxiixi li sidqi wa diini saxiix, loolu moom la mel. Dañu ne loolu chrétiens yi wax nañ ko bu yàgg ak juif yi, mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne jàngul fa muy xamee sax jiitu na lawhul mahfuz, léeg-léeg xam-xam dana ko dikkal jóge ci ummul kitaab yi jaar directement ci xolam, dara du ba jaar ci diggante dul alxaqiqatul muhammad, alxaqiqatul ahmadiya ak alxaqiqatul muhammadiya rek. Dana xam loo xam ne nekkul ci lawhul mahfuz, nga xam ne directement bu jógee ci ummul kitaab boobu lay ñëw. Mu ne inna Allaha tabaraka wa taala xalaqa aadama, xalaqa aadama ala surati Rahman. Beneen riwaaya bi ne xalaqa aadama ala suratihi. Yaxya ibnu Mu'in ba ko interprété ne ala suratihi yii mu ngi dellu ci aadama. Limaam Ahmad bin Hanbal ne ko tuubal, kon nan ngay firee beneen riwaaya bi ne xalaqa aadama ala surati Rahman? Mu dellu gannaaw. Suñu borom kon bind bi mu bind doomu aadama ci meloom suñu borom, lu lënt doomu aadama yi la, lu laaj teqantal la, lu xóot la, lu raglu la itam. Ndax wax ci dafay wax ci tawxiid, te wax ci tawxiid ni ko Sëñ Tuubaa waxe lu garaaw a garaaw la. Ndax ku xamul jëmmi suñu borom bi tabaaraka wa taala na mu mele ak na mu nekke, mënuloo xam fa mu nekk ak na muy àndee nit ñi, ñi nga xam ne alquran inna Allaha maana maa yakunu min najwaa salaasatin illaa huwa raabi'uhum wala xamsatin illaa huwa saadisuhum wala adnaa min zaalika wala akthara illaa huwa ma'ahum aynama kaanu. Noonu nga xam ne kon fu nit ñi nekk, ni ko suñu borom wax ci alquran, suñu borom nga ànd ak ñoom. Ànd googu ku xamul jëmmi suñu borom ngeen am demee, mënuloo xam ànd googu nan la ànd ak nit ñi. Ulama yu soowu ci interprété maa yooyu yëpp muy lu dugg ci tawxid loo xam ne xëy na li ci ulama yi wax mën nañ koo tekki niñ ko waxee ñoom, waaye nag mbirum tawxid la moo xam ne xóotaay ba ëpp na loolu. Xuus ca sëriñ bi daanaka teel ci leen tontu loolu mu tontu woon ci waa kii diggante Wuldu Fatan ak Ibnu Hanbal ci gànnaar bi nga xam ne seen coow li bari na, te kii nettali wax Imaam Ghazali, kii nettali wax ci Ahmad Tijaani yi, ba na mu leen tontoo ne leen aji bind xaraf yi muy moom, ba mu sëppee xalima bi di bind yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaxu na ba dikk tiim ko, ne ko diggante Xasaali yi ak Ahmad Tijaani ak Imam Sanusi amul wuute. Ñeneen ñi ci des ñoo wuute, ñoo déggul lañu wax, waaye kenn ku ci nekk da ngaa wàcce amatu naas yi place ba ñu war a wàcc, nga ña nga war a wax rek ca la moo conditionné say wax ak ñoom. Adduna bi bu ñu seetee suuf si ñu ne hôpital la, malade yi faral nañ koy wax seen yaram feebarul waaye seen xol moo feebar. Tax nit bi ñu ko bindee ala surati Rahman ngir mu nekk xalifatullahi fil ard. Ak ñett yu bari yi bokk ñu dem ci biir sëñ bi rek. Doomu aadama bi ñu ko xamee ne dañ ko tarkib, mu composé diggante yaram ak li ñuy wax roox. Roox waxuma an nafsu naatiqa moom ma tax di wax, waxuma maanaam l'âme animale, maanaam l'esprit, maanaam an nafsu naatiqa, maanaam ar ruux, ar ruux xaqiqi, waxuma ar ruux an nafsaani. Doomu aadama kon dikk du lu délicat, maanaam lu doy waar, lu bari raji raji, bari roq, ànd ak ay sàcc ak i tilim, ànd ak i itam yu kawe yu yéeme yoo xam ne leneen amu ko lu dul doomu aadama. Mu dikk représenté adduna bi mu ñëw di kon koo xam ne moo war a wuutu Yàlla ci kaw suuf. Ki war a wuutu Yàlla ci kaw suuf, suñu borom yi mu bind bari na, bind na lu metti, bind lu ñaaw, bind lu naqari, bind lu nekk. Ki ko war a taxawee ci kaw suuf war na am ay bon bon ak i rafet rafet ak i baax baax, war na am itam ay jaar-jaar yoo xam ne ci lay war a jaar. Ñu ne kon kaw suuf si hôpital la boo xam ne ñu fi nekk, ñu ci dul yonent yi rek indaale nañu ay ràgg-ràgg, ay tawat. Yonent yi ñoom kon ñooy médecins yi nga xam ne ñoo war a faj ki lay malade yi. Yonent yi bi ñu demee, bi ñu fajee faj, kenn ku ci nekk faj ba retraité dem ba seen lim jeex, ñu ne wàcc nañ fi patrimoine boo xam ne mën nay faj nit ñi ba ba àddina tukki. Patrimoine boobu ahlu tasawuf Ñoo ko téye ak seen loxo, waaye kenn xamu leen, nit ñi umpale nañ leen, sobantal nañ leen, doyadil nañ leen, xeex nañ leen. Mu ne doomu aadama de ñaari partie yi mu amee, lii ak malaaka la, lii ak seytaane la, lii ndundat, maanaam animaux yi la, animaux. Xam ngeen ne li ñuy wax ne biir deru aadama jaani ñàngoor a ngi ci, seytaane ngi ci, gaynde ñeloor a ngi ci, malaakaa ngi ci. Kon doomu aadama melo yooyu yëpp am na ko. Wa ma min daabbatin fil ardi wala taa'irin yatiiru bi janaahihi illaa umamun amsaalukum. Am na doomu aadama yoo xam ne yoo lañu, dañuy lore, lakkal nit ñi, fitnaal, te seen melo moom du deñ. Doomu aadama yi nga xam ne melo wund lañu, dégg nga, lu ñu jekku sàcc ko, seen bopp rek la ñuy nekkal fu ñu nekk. Am doomu aadama yoo xam ne gaynde lañu wala jaani ñangoor, am doomu aadama yoo xam ne nag ñu baax lañu. Kon doomu aadama bi war na wéral jàngoro yooyu yëpp ci boppam. Loolu mooy yoonu tasawuf. Bu ko misaalee yoon woo xam ne nit ki dafay tukki ba àgg ci dëkk ba mu jëm, dëkk ba mu jëm mooy àjjana. Mu bëgg a jóge fii dox ba àjjana. Ñun jàngee xoqa, xoqa moom mat na sëriñ ko jàng rek te topp ko jëfe ko, dara du la dese. Boo ci boolee salaatu ala nabi da nga àgg. Ndax sëriñ bi boppam bind na ne, Imam Sanusi bind na ne salaatu ala nabi rek la nit mën a jàpp ba àgg ci Yàlla te doo am sëriñ. Mu ni ndax daf lay xëcc ba nga jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xoqal bu kaaw itam yoon wi mu lay tracé boo ci jaaree dara du des ci ngëneeli yoon yi loo xam ne amuloo ko. Waaye mënul ñàkk kon nit ki am guide spirituel. Ñu ne tasawuf day moom itam liy dal xam-xam yépp dal na ko. Dañuy xam-xam yi, yii dañoo ñor xëm, yii ñor te xamuñu, yii xëm te jotaguñu ñor. Ñu ne tasawuf dafa ñor waaye xëm na. Ñor ak xëm nan la demee? Ñu ne xam-xam bi ñor te xamul mooy xam-xamu xadis. Maanaam topp nañu nañ koy sellale, nañuy dindee li ci bokkul ak liy wóoradi, waaye liggéey biñ ci liggéey àgg na foo xam ne mën na jëriñ ñëpp ba dara manqué tul, waaye àgguñu ci foo xam ne dootu jëriñ dara. Li nga xam ne noonu lañ àgg ci xam-xamu naxwu, di ko topp, di ko topp ba li ci amoon njëriñ mu jeex, ñu topp, di ko topp rek ngir topp bànneex ak passionné, passion, ba indi ci yoo xam ne amul njëriñ te day sonal nit ki ci di ko jàng. Naka noonu alxuraan ni ko fi mag ñi daan jànge, di indi ay waññi, ay boole, mujj ñuy laawaan di kii yooyu, di taaxuraan. Xam nga yooyu mooy xam-xam bu ñor ba xëm ba yàqu. Am xam-xam yoo xam ne ñor na te xamuñu, ak xam-xam yu xëm te ñorul, xam-xam bu ñorul te xëm, xam-xamu aro masalan. Ñu ne xam-xamu tasawuf nag ñor na ba xëm. Lu tax? Ñu ne dafa cee am yu bari yuñ ci dugal yoo xam ne bokku ci. Ndax évidemment bu ñu seetee maanaam mystique, mboolem diine ju ne am na côté mystique, maanaam partie bi nga ci xam ne dafa concerné directement suñu borom tabaraka wa taala, nga xam ne ak yëg lay doon ci nit ki, yëg bu muy yëg nga xam ne du ko mën a misaal ci kii, du ko ko mën a sotti ni mu ko yëgee moom, du ko ko mën a waxit ba mu xam ko. Ñun nag loolu nag dañ ciy dugg ba am ci ñoo xam ne dañoo xaabaabal, am ñenn ñoo ci xam ne dañ cee yokk yeneen ñu ci bokkul. Ñu ne kon nag xam-xam tasawuf bi nga xam ne mooy indi li am njariñ rek te yokku ci lu ci bokkul, topp ñu koy ba mu àgg foo xam ne amatul njariñ, mooy li ñu tuddee le soufisme sunnite, maanaam tasawuf bu sunna. Ñu ne nag kon tasawufu sunna moom nan lay mel ak fu mu jógee ak nu mu wuuteeg yeneen tasawuf yi. Xam ngeen tasawuf li mu doon, tasawuf moo di doomu aadama bi li nekk ci moom tey bokk ak malaayika yi di leeru Yàlla ànd ak ruux gi, yëg gi muy yëg adduna di ko dund daf ko koy lëndëmalal ba du ko yëg nañ ko war a yëgee. Ñu ngi la tëralal nag maanaam ay ji ay xeeti entraînement yoo xam ne da nga koy def ba li nga xam ne moo lay mooy lëndëmal sa bëtu xol dañ na, ngay jànloo kéemaani Yàlla yi di xam di dem bay mën a def ak dindi, ndax leeru Yàlla dugg na la ak yërmande Yàlla ak kàttanu suñu borom tabaraka wa taala. Kon nit ki loolu nga xam ne ñàgg boobu mu war a ñàggi ba war a àgg foofu, et bu fekkente ne dafa jaar ci sunna muy tawxid, mooy tasawuf boo xam ne tasawuf sunna la. Xam nga tasawuf lu jiitu Imaam Ghazali, fuqaha yi moom dañ ko dindi woon sànni ne bokkul ci lislaam. C'est Ghazali qui a donné le droit de cité, Soufisme moom moo tax ñu nangu tasawuf ba xam ne dëgg dëgg ci l'islam la jógee, principe am yëpp. Bu ngeen seetee masal ci daal maa ko am tasawuf fardu ayni dana Xasaali bi arkaan wa naarif minha sab'a sumtan wa ju'an wa ijtinaaban bid'a wa tawbatan wa sahran wa uzla thumma istiqamatan fa ni'mal xusla wa zaada sayxuna daal saamina taqul ila zahir wa batina. Da ngay gis moom juróom-ñaari principe yooyu yëpp, benn bu ci nekk génn na ci Alxuraan, génn ci sunna. Ñu ne nag tasawuf sunna nag mooy tasawuf boobu. Ñu ne nag lan mooy mandarga yi nga xam ne mënu ko xamal? Ñu ne nit ki day takk ba waaye dañ ci Alxuraan ak xadis, te tasawuf lu ci ñëw rek ci Alxuraan la génne ak xadis. Xam ngeen ne Alxuraan moom lu xóot la, lu naqaree xam la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul benn xaraf ci arafi Alxuraan lu am na biir am biti, biir boobu am na ci biir ba muy juróom-ñaari biir. Nga xam ne kon Alxuraan ngir dégg ko lu xóot la, lu doy waar la. Mais tasawuf ci lañ ko jëlee, l'attachement au livre saint et à la tradition prophétique, l'abandon des passions. Loolu mën nga dem, mën nga kii après ma reposé ko, ma reprendre, parce que xam nga lii dafa xaw a wuute lii ñu wax. Kon ahlu tasawuf kenn mënu leen a, ndax amul dara lu ñu wuuteeg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu jaare woon ci adduna, ndax tasawuf daf cee nekk li nga xam ne grammaire arabe yu njëkk yi, grammaire dañ ko sos. Arabe yu njëkk yi xamuñu woon luy grammaire. Imrul Xays boo ko laajee luy fi'al, luy faa'il, luy wasaf, luy sifatul musabba, sifatul mushabba, loo ci laaj du ko xam. Waaye nag maanaam nature la, ndax langam la, noonu la koy làkk te du yàq. Yow mi nga xam nag langue bi du sa langue, ñu tëral nomenclature, maanaam tëral terminologie ak ay sàkkal ay tur yoo xam ne ñoo ko sos pour nga ci jaaree ngir nga mën a xam noonu la tasawuf demee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mutasawif la woon, saxaaba yëpp mutasawif la ñu woon. Waaye nag biñ ko bëggee jàngal koo xam ne fekkul woon jamono saxaaba yi, bokkul woon te ñoom, du woon arab, faaw ñu sos ay tur, leen lu nekk ñu wutal ko tur, tuddee ko nii, di la ko xamal na nga koy defee, fi muy jaar, lu ci nekk la koy waral. Tur yooyu nag mooy li bees, mënul ñàkk ndax ñu xam ko. Loolu bu ko defee ñi xamul nag lan mooy cosaanu tasawuf, ñu daal di ne tasawuf dafa sosu, dafa sosu, waaye tasawuf sosuwul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mutasawif la woon, ndax amul benn ci principe bi tasawuf yi boo xam ne du Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko daan jëfe, saxaaba yi di ko jëfe, mu xam ne ko. Le rejet des facilités des interprétations